Rahmatullah sëñ bi, ginnaaw bi ñu la nuyoo, ziar la, fekk loo xam ci Katmiya?
Mais Katmiya moom, Katmiya lu nit xamul la, moo tax luñ nëbb la. Sax xam nga loo xam ne dañ ko nëbb borom, ki nga xam ne dañ ko nëbb borom, borom mi nga xam ne moo ko moom. Ndax bi mu wàccee ci moom, maamam feeñu ko, wax ko ne ko bis ni ki tey jox nañ la martaba Katmiya. Moom dafa laajte waat ne ko ma maanal Katmiya, lan mooy Katmiya? Mu ne ko mooy loo xam ne man ak sa borom rek ñoo ko xam, yow sax dañ la ko nëbb. Kon kay lu nëbb la, lu nëbb nag kenn mënu ko xam. En tout cas borom xatmiya katmiya moom tawfeex la daal. Xatmiya ak katmiya, xatmiya bi xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko suñu borom yónnee daf ne ko yow yaay xaatimu nubuwa. Xatmul awliyaa yi ak xatmul anbiyaa yi dañu bokkul. Xatmul anbiyaa yi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te Cheikh boo demee ci Ibnu Baaba dafay leeral ne xatmul awliyaa yi, xatmul anbiyaa yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko imposé, nekk loo xam ne luñ ko kii la, maanaam Yàlla bind na ko mu nekk mujjantalu yonent, Yàlla imposé ko ne ko nag yow laay def xatmul awliyaa yi. Moo tax bisu Badar bu fekkoon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla seeraan na ko ba ñu rey ko tamit, konoon Yàlla du yónniwaat keneen ci àdduna, mooy mujjanteel gi. Kon yonent day jeex, mbaax jeex. Waaye bu fekkee ne nag dañ ne yónni, bu fekkee ne nag moom mooy xatmul anbiyaa yi, ëlbatiku nag Cheikh Ahmad Tidiane Chérif nekk xatmul awliyaa yi. Xatmul awliyaa yi mooy koo xam ne mooy xatmiya. Xatmiya ak katmiya bokkuñu. Katmiya mooy lu ñu encastré. Léegi xatmiya bi nag mooy xatmul awliyaa yi. Xatmul awliyaa yi boo seetloo yéen di wali yu mujjug jamono ci ruuxu, maanaam ci xaqiqa la ñu ñaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dañoo bëggoon comme yaa ngi tëdd maxrib. Maxrib mooy Makka wala Medinatul Munawwara, mooy maxrib rek comme ci côté Maghreb bi. Ñoom nag ñu diwoo wali yu mujjug jamono yi lënkaloo ci seeni ruuxu ñaan yonent bi ne ko nag comme yaa ngi tëdd foofu may ñu ñun masrix fii. Masrix ak maghrib moo am. Masrix tey dañ ko yàq rek ne Maroc, Maroc mooy masrix. Léegi ñu ñaan ko ne ko dañoo bëggoon nag nga may ñun wala yu mujjug jamono mu tëdd si ñun, bu ko defee ngay leeral penku, moom muy leeral sow. Loolu moo waral Cheikh Ahmad Tidiane Chérif bi mu nekkee xatmul wilaaya tamit, au lieu que mu feete ci wetu maamam, non non, dafa am distance ak moom pour kee di sauver fee, ñii di sauver ñii. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne dina am ñu feeñ ci sama biir xeet ñoo xamante ni ñoom de dañu dégg rek ñu naan laa ilaaha illallaah te ñoom ñëpp àjjana lañ jëm. Waxoon na ne sama xeet mu ngi mel ni balance, balance bu balancante, xam nga bu balance mu ne bi jiitu ak bi mujj ci digg-digg bi mooy am jafe-jafe, mais kenn doo xamee mujj gi, première bi ak dernière bi doo xam bu ci gën. Dernière bi nag ci la ñu Yàlla jox Cheikh Ahmad Tidiane Chérif mu nekk sunu wasila. Li tax loolu mooy Yàlla da koo defaral, ndax moo tax maan wa kunta nag wa kunta walien bii fi àllin muhallal maay wa aadamu baynal maay wa aatini Ahmadu. Boo demee ci xasida bu Sëñ Omar Ndaw bi radiyallahu anhu da koy wax ne ko rattabahul Mustafa li sayxi xudwatina bila manaamin wala zakkin wala tuhamin. Yonent bi moom rek la joxe tarixa ni mu ko joxee tarixa, waaye nag dina am yeneen tarixa yuy sosoo ci biir tarixa moom Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Waaye moom nag moom rek la Yàlla jox tarixa boo xam ne nii mooy dem ba ñu wal bëft bi ba taxawaayu bis penc ba àdduna war a tukki, tarixam day continuer di fi des. Moo tax moom mu am garantie boobu. Boo demee ci mooy hamdan wa sukran boobu, am na benn xasida bu mag boo xamante ni moo borom da ko dafa demoon ziyaare ji ko, di ko wax hamdan wa sukran li rabbi maajidin hakamin ala ziyaarati xutbul xaatimi alim. Xam nga Cheikh Ahmad Tidiane Chérif dafa fi ñëw feeñal maarifatu billaahi. Al maarifatu billaahi mooy xam Yàlla ba pare bëgg ko di ko dund. Te bu fekkee ne da nga tënku ci moom, moo waral boo tënkoo ci moom li ngay mos yow rek yaa koy mos, waaye ñi lay contre ñëpp dinañ xam ne, xam nga boo ŋànkee lem ñëpp dañ xam ne mos nga lem yow. Waaye nag nit ñi dañ ko ne li nga Seex du lem, fekk de yow xam nga li nga Seex mooy Seex nag. Moo tax dafa am benn waay boo xamante ni du musulman, dañu mos a dajee man ak moom fële ci Malaisie. Ñu dajee ci benn conférence bu amoon foofu, ñuy waxtaan, ma ne ko ñaara ngi nii ci àdduna, boo bëggee boo bañee dugg ci lislaam bu ko découvrir, bul découvrir Alxuraan, bul découvrir Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Ñaar ñi boo ci découvrir rek di nga dugg ci moom. Moo tax te xatmiye bi.
Luñ nëbb la xatmiya nag mën nañ ci wax.
Macha Allah.
Loolu sëñ Babacar moo ci wax loo xam ne kenn mosu koo wax. Maa ngi fàttaliku Idriss Iraqi bi mu ñëwee Sénégal ànd ak benn sëtu Seydina Cheikh. Alaaji Abdu dafa jàpp ci loxoom dem ba ci rawlu sëñ Babacar, mu joxoñ ko ne ko kii li mu wax sa maam kenn mosu ko wax, te boobaak léegi kenn waxu ko. Wax dëgg Yàlla, ndax waaw loolu moom moo tax daal ñu bëgg Seex. Sëñ Babacar bokk na ci li tax ñu bëgg Seex. Waaw, bokk na ci sëñ Abbas Sall, bokk na ci lu tax ñu bëgg Seex, ndax dafa am benn mimiye boo xam ne da ko bind ci Seex sëñ Abbas, boo xam ne téere bu mag la. Boo demee ci biir téere bi mu ngi naan ko raa baariqu si xijri istanaat ka sansi waxta duwaa wasta samawaati. Boo demee ba ci biir dina koy tagg sax naan ko sa tarixa bi mooy xayru taraaixi. Xayru taraaixi mooy gën di tarixa, gën di tarixa nag mooy Cheikh. Waaye nag mooy xarmul wilaaya, mooy nu ko Cheikh Hadj Malick waxee rek, nag sëñ Babacar waxee ka ne mooy ne ko góor Yàlla yëpp bi ñuy kursu da nga leen a raw, te li nga leen rawee du dara loolu sunu si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon Yàlla nañu Yàlla def ñu nekk taalibeem rek.
Waaw, macha Allah. Kon ñu sant gërëm ki nga xam ne ni mooy suñu kilifa Cheikh Omar Dramé. Macha Allah, nee naa la Cheikh dañoo ñëw nii rek seet la nii, mais dinañ ñëwaat sa kër bi ñuy wàcc si bi yoon mooy gën a garaaw incha Allah. Cheikh Omar Dramé, sant nañ la bu baax, gërëm la.